Bikum njiit réew mi Macky Sall ci xay jafe-jafe yu dul xaaj du jeex, problème yu mag ci la nekk. Allah te mooy yéene kaay moo ñu xamal ne jàpp leen réewum Sénégal mi ngi ci ay jafe-jafe, coowal suuf laa ngi ne fi xuus këpp kees wàllu labaj xaalisu askan wi. Lii la Macky di jànkuwanteeg ñu ne déetawaay ñi ko wër jege ko ñàkk yar gu mat sëkk la ñuy wane fi mu toll nii fekk ci mbas mi ci réew mi. Ba tax yéene kaay bi jàpp ne géeju problème ci la Macky tàbbi, yàlla bu mu ko labal la ñuy wax kay. Mu mel ni nag yëf yi fa ko dépassé, maanaam Macky munut ci dara pour lijjanti jafe-jafe yi nekk ci réew mi. Si di Quotidien na ko du mën a la déedde ndax ña ko war a dimbale waa APR yi ñoom neen ña ngay rayante ka tamante ndëmb seen biir ak suliwante mboot. Plan Sénégal émergent bi fi mu toll ni amul xaalis bu mu ko financé, yorin wu bon wi ci gouvernement bi ak réew mi. Ba tax yéen a kaay bi na Macky mandat bii mooy mandat bu mujj wala nekkul bu mujj, waaye lu mu ci mënti doon saf na sàpp métti na lool ci moom. L'Observateur na ko ma yokkal la ci fi mu toll ni Macky fa am ay nitam yoo xam ne presque ñoo yor réew mi di ci dogal lu leen neex. Ca immeuble ba Tamaro fa la ñuy dajaloo di nasa ko nocci dogal buñ jër ak yóbbu ca pale ba Macky jëfee ko. Bokk na ca ñooñu nag Mbay Njaay, Mimi Touré ak ñeneen fañ koy dimbale. Ñi dimbalewut Macky dëgg nag mooy waa DER yi ñuy jox milliards yu bëri ngir ñu financer ndaw ñi. Ndekete yoo xam nga ci luñ nekk dem luyee ay xar, waxuma jënd de, luyee xar yu bari ci tabaski bi di ko naxee Macky naan ñoo ko jënd ak jox na ndaw yi nii naa fekk fa ñuy tappale. Direct News moo ñu ko xamal. Faneen fu tappale xam mooy commune bu Sindia. Yée teet coowal suuf xapp ak lakk la du fa xaaj du jeex. Gis nga coowal Babacar Ngom Sedima ak Ndengaleere ndeke moo ci gën a tuuti, am na yeneen yu ko gën a garaaw. Yaw seetal 566 hectare moom lañ jëlee ca forêt bu Bandia ne yoo yaay fañ fay def procès tabax fa ay dëkkuwaay yu nguur gi. Waaye xam nga gars yi fuñ mujj fañ koo mujj lotissé jaay ko pasar pasare suuf sa lañ def. Ay nit ñu siiw nag ak ay homme d'affaires jënd nañ ca terrain ya. Les Échos yéen kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom info yéen kaay mooy ne chambre de commerce bu Ndakaaru waa OFNAC yi ña nga ca seeni tànk mbir yu garaaw ci wàllu sàcc oto ger këpp kees wu am ca chambre de commerce bu Ndakaaru 2016 ba léegi benn homme d'affaires bu ñuy wax Birahim Wane moo leen pelente ba gaa ñi déglu nañ ko. Ci déglu njiit réew mi Macky Sall mooy Diouf Sarr. Macky nee na ko yaag ñi ngay liggéey ñaax leen askan wi ñu xam ne corona baa ngi fi te ñu moytu jël matuwaay yi. La Soleil yéen a kaay ñu ko xamal. Critique yéen a kaay na ko voilà monsieur le président sa ministre bi Diouf Sarr moom la nu tabbu mu nekk jëwriñ bu gën a xarañ ci dendu Afrique ci wàllu wér gi yaram danañ ko takkal raaya bi ca Rwanda te li tax ñu jox ko ko mooy ni mu yoree corona bi lépp a jaar yoon. Enquête yéen a kaay mel ni ku naan leen bàyyi leen seen yëfu focc affaire caaxaan-caaxaan yi yéen Diouf Sarr corona bi Sénégal ay problème kese daraa ci leeru jafe-jafe yi du xaaj du jeex li ci bon a ëpp lu baax ñu leen di au Rwanda di leen nax ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wér gi yaram ñoom ci seen bopp ñoo ñaawlu ni ñu yoree corona bi ci Sénégal. La mu ñaawlu moom tee mooy yéen a kaay ci corona bi mooy fay gën a wàllaate daj na réew mi presque léegi weesu nañu 9000 ñu am corona. Vox Populi na ko yegg nañ tamit ci 170 yu mu fi rey. Aay L'évidence yéen a kaay ne moo taxit Pape Demba bi tey njiital Senelec moom njiital port bu Ndakaaru boole leen seen doole fas yéen a door opération takkal sa masque askan mucc ci corona bi. Nay leer li leerut L'Observateur ba tax mu xëy di ko laajte mooy ne Moustapha Cissé Lo ginnaaw bu mu fi daggee saaf këtt saaga nday yu bonte ñaaw jëmale ko ci Yaxam Mbay, Yaxam porté na ko plainte ca gendarmerie waaye ba léegi Moustapha Cissé Lo wuy ji waa gendarmerie. Léegi loolu lan moo tax source ay yéen kaay moom itamit lam xamut mooy xana lan mooy ndayu ay entreprise yoo xam ne ña leen moom bitim réew lañ dëkk ñëw suñu réew mi Sénégal ñu pasar pasare suñ suuf si jox leen ko ci anam gu jéggi dayoo. Foog nga ne loolu rafet na yéen. Laneen lu rafetul lu nar a am Sénégal mooy njëgu mburu bi boulangerie yi defarkati mburu yi nee nañ fañ koy yokk léegi baguette bi 200 lañ koy jaayee. Wal Fajri yéen kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom Les Échos yéen kaay mooy ne maître El Hadj Diouf fa kalaama rakkam ci yoon ñu dem ca tribunal ba di leen attee ku nekk sa jabar toog ca salle d'attente ba ngir xaar ñu woo leen ñu nekk ay seede ci problème bi dox seen diggante. Léegi ñaari jabare nag fañ toog ooguñ leen fa lañ nekk di këttalante ay saagay nday xaste wante wax ju ñaaw ba jéggi dayo. Te mooy yéen a kaay na ko maître El Hadj Diouf kay fa mujj sax far tëj rakkam ja ka ñu nar a tëj kaso nag boo mooy tuut mooy benn sandarma bu dugg ci ay tooxi doona def lu dul yoon ñu jàpp ko mu dem ca dig ñu di ko déglu mu far daanu fa malaise na xëlas ci suuf ñu yéen a yóbbu hôpital. Vox Populi moo ñu ko xamal ba tey yéen a kaay bi di ñu xamal ne ñetti xale yu góor yi jàppoon xale bu jigéen bi nga xam ne fa am feebaru xel daanu ñuy làmb yaram wa naan ko sàcc nga ba pare di sàcc bànneex dugal ko ci réseaux sociaux yi ñoom ñëpp nag jàpp nañ leen. Ma jàpp stade yéen a kaay ak Record fekk fa mbégte Sadio Mané ginnaaw buñ bu xëy Chelsea démb fañ leen a jox kopp ba coupe ba ndax jël neen championnat ba. Ma jël sunu lamb yéen a kaay fekk fa combat Gris Bordeaux Balla Gaye 2 Eumeu Sène Bombardier Garga Sa Thiès Tapha Tine Boy Niang 2 combat yi yëpp taxawal nañ leen waaye ndekete yoo amul kenn ku jot avance maanaam ay waxu kese la. La mu ñu wax moom lii yéen a kaay mooy nag xale yu ndaw yi ñu jàpp tëj kaso te ñu leen di jegele ak mag ña ca kaso ga loolu mën la leen a jural ay mbir yu garaaw. Li garaaw dëgg nag boole ci métti lool mooy hab soxna boo xam ne fa wannu lor moo tëdd ca néegam rek dal ba maanaam tabax ba ko tiim xattar bi ku daanu ca kawam ndaw sa ndey saan doxee fa faatu ñàkk bakkanam. Allah.
Yëf yaa nga amee ci Kër Massar. Tribune yéen a kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom réew mi yéen a kaay mooy xab camion bu xamut frein fa saaraar rañaan tampon nappaaje rey ab marchand ambulant ak ñaari xale yu am 3 at ak 7 at. Yëf yaa nga amee ca Yoof, juróomi nit am nañ ci ay gaañu-gaañu. Ñi nar a gaañu nag ci tabaski gi mooy borom kër yu bari. Ah, dëkk bi fi mu toll ni fa corona, xaalis amut, waaye xam na ñoo xam ne seen jabar yi mayuñ leen jàmm. Nijaay, xar mu rëy te ponkal laa soxla, nga yeew ko ci buntu kër gi. L'Observateur ne benn waay daal fa dem jël otoom tey la ko jaaykatu xar na ko jox ma xaru laadum buy jar 1,5 million ma yóbbul ko sama jabar, saa bu ma xamee fay la. Jaaykatu xar ba na ko lii métti na di, mu ne ko su ma ko deful sama jabar xam nga lu ma waxam, andil ma xaru laadum bu cher te ponkal wala nga may ma sama baat, sëy bi tas. Aay waa ma ne ayow kon laadum ngay sëyee lépp ngir puukare woog wanewu. Léegi bu tabaski bi jeexee sa jëkkër ñàkk otom ba di dox joxe dépense të ko nga teg ko gàcce. Soxna yërëm leen seen borom kër yi ngir Yàlla. Tabaski sunna mu akkada la, ku ko amul wàcc na la, te béy sax mën na tabaski.